Nga bëgg Sénégal, nga ni Macky Sall, nga bëgg jàmm ci réew mi. Ki nga xamante ni moom moo la doon xatal si sa nguur, da nga doon bañ mu xatal la, bëggoo sax mu jege la, muy Karim Wade, nga jël ko sànni ko ca àll ba. Sëriñ bu dul sëriñu jinne ñaan na la, nga bañ, nga jël ko defal ko passeport guddi ni ko génn réew mi, bëggoo sax mu jege la. Waaye yow ki nga bëggul mu jege la, yow nga bëgg mu jege ñu. Ñun ni nga ko bañe woon, noonu lañ ko bañee. Ni nga bañee woon Karim Wade jege la, lan moo taxoon? Karim Wade jubul woon bi nga dee jiite réew mi. Karim Wade baaxul woon bi nga dee jiite réew mi. Bëggoo woon ku la déranger, xaaroo woon opposant bu tàng jëree nii, xaaroo ko woon. Da nga yaakaaroon Karim Wade soo ko bàyyee sa wet dana dem ba tàng jër sa kanam, dootoo ko mën a defal dara. Nga jël ko, isolé ko, génne ko réew mi. Tey jii Karim Wade moom nga jël bëgg ko indi ci réew mi, baaxal ka fi, taggal ka fi ay maamam, defaral ko fi ay kayitam, judduwaatal beneen Karim Wade bu bees, defaral ko beneen bulletin de naissance, defaral ko beneen casier judiciaire, présenté ko Sénégalais yi ni deful dara. Ndaamal Kajoor, barki démb ngeen def seen mburoog soow. Yow da ngay kokkali Sénégalais yi sax quoi, da ngay kokkali Sénégalais yi. Nga fekk nit yoo xam ne amuñu kaddu, askan wi wóolootu leen, nga jël bëgg ñu ko forcer ñun, nga jël leen bëgg ñu ko forcer. Boo bëggoon Sénégal, billahi wallahi wa tallahi, daa fekk ki baax ci réew mi nga yéene ko réew mi, daa fekk ku gën a jub ci réew mi nga yéene ko réew mi. Te qualité yooyu ma lay wax yépp, boo ko seetee si Ousmane Sonko daa ko gis. Mais boo ko nanguwulee gis rek, cela veut dire que ni yow bëggoo réew mi, yéene woo waa réew mi jàmm. Macky Sall, yow ndóol gi ñu nekke ak coono gi ñu nekke ak position bi ñu nekk ci pauvreté, 29e pays le plus pauvre au monde, yow bëggoo ñu génn fa. Soo bëggoon ñu génn fa, doonu yéene ñi wala nga ñuy jéem a imposer nit ñi. Kon bëggoo réew mi, mais Yàlla dafa dogal ñun ñoo bëgg réew mi. Yow sa bëgg réew mi amatul importance, ñun suñu bëgg réew mi moo am importance. Te ñun xam nañu fan la ñuy jaar ba sauver réew mi. Ñun xam nañu fan la ñuy jaar ba sauver réew mi. Yow sa bëgg réew mi moom amatul njëriñ. Bëggal sa bopp laa lay digal, bëggal say njaboot laa lay digal. Loolu nag mooy ngay def jàmm, di wax jàmm guddi yi, loolu moo la jig. Mais bëgg réew mi duñ la jox 12 at si sa xelu bopp, si sa teeyaayu bopp bakkan nga tee rek ñun fii ba pare ñu lay wax amatul importance. Ñun ñoo xam léegi, ñun ñoo soxla réew mi. Ñun suñu wàllu bopp, ñun ñoo soxla réew mi. Amoo sens ba nga waree woon réew mi ni nga ko bëggee, teg ko ci yoon, teg justice bi ci yoon, teg réew mi ci yoon, teg alalu réew mi ci yoon, defoo ko woon. Nga bàyyi bay jeexal dinu wan da nga bëgg réew mi, ñu naan da nga ñuy tànnal njiit. Tu te trompes, Macky. Ñun ñoo bëgg réew mi. Ñi doon nelaw ñoo yeewu, ñi doon nelaw ñoo yeewu, ñi ngeen doon nelawal ñoo yeewu. Nelawuñu woon, da ngeen nu doon nelawal, danoo yeewu nag. Ñun ñii ñoo bëgg réew mi, ñun ñii ñoo bëgg réew mi. Jeex na, c'est fini. Amatul kenn koo ñu mën a imposer. Képp ku fi mënti ñëw, waa réew mi ñoo lay tànn teg la ci réew mi. Peine perdue, peine perdue. Te bii nga jël nii moo gën a tàng jër, moo gën a diis, moo gën a garaaw. Billahi wallahi wa tallahi, yoon bii nga jël nii baaxul, ku la koy digal dalay nax. Billahi wallahi wa tallahi, yoon bii nga jël, Macky, baaxul, ku la koy digal dalay nax. Barka Alxuraanul Karim, képp ku lay wax ni la nañ leen complot ñu éliminer Ousmane Sonko, da lay dugal ci guuta. Billahi da lay dugal ci problème. Bëggul nga génn si grande porte, da la bëgg toroxal. Barka Alxuraanul Karim, yoon bi nga jël, Macky, baaxul, ku la koy digal dalay nax. Barka Alxuraanul Karim, seen intérêt bopp rek lañ fi nekkee. Yaa leen ko jàngal nag, waaye ñu ngi leen di xaar. Billahi ñu ngi leen di xaar. Ni ngeen yore woon réew mi, naxante ngeen yore woon réew mi, naxante ngeen yore réew mi, te naxante yorul réew. Réew da nga koy teg ci dëgg. Kii nag ñëw, dafa ñëw indi dëgg. Dëgg moo yor réew, jub moo yor réew. Mais naxanteeg nan ko waxtaane yooyu jub yorul réew. Muñ leen yorul réew, nan leen muñ. Képp koo gis mu koy wax narul def lu baax, lu muy nar a def mooy luy sonal réew mi ak luy sonal askan yi, moo tax muy nan leen muñ. Maslaa rek, maslaa rek, maslaa rek moo tas réew mi. Dëgg moo war a samp réew, dëgg mooy doxal réew, jub mooy doxal réew, tegu ci yoonu siraatal mustaqim mooy doxal réew, déglu sa askan mooy doxal réew. Ñu dénk la réew mi, nga xam ne dénk ñu la sa alalu baay, dafa bokk si luy doxal réew. Nga yore alalu réew mi, bañ ko jaawaleeg sa alalu bopp, nga xam ne alal ji moomoo ko, loolu day doxal réew. Ndax boo téyee alal ji daa si def li nga war a def. Mais téye alalu réew mi di ko fooye, mel na ko amee sa alalu baay, mel na ko amee sa pension baay. Sa papa bàyyiw fi salaire boo mën a foowe.
Yow fay woo fi loo mën a fowee alalu réew mi, mais alal bu lewul ci foo lay demee. Moo tax xeesalkat yu timp tampo yi seen ba kanam yi ni mel na taatu golo, ku si nekk di jooy, parce que alalu réew mi du ñu mën a rafet, ñoom du ñu mën a rafet, du ñu mën a jekk. Alalu riba moo mel noonu, moo tax ñu lay jooy. Alalu riba boo koy dunde da ngay gonfale di neewee ka rees, fu nekk da nga fay am ay bouton, ay timpi tampo, parce que alal jee lewul. Alal ji du reposer, day bouger rek tout le temps. Alal ji day bouger, naan la fii du sama place, fii du sama place, di bouger. Soo waxee mu rëkk la benn si dënn, nga ni déen ñu rëkk la benn si digg gannaaw, nga xuuge. Ngay toog ba mu yàgg dégg naan ah moom de dafa feebar, fekk alal ju lewul ji moo nekk si yaram wi di buuxante. Bàyyi leen alalu askan wi ak askan wi, bàyyi leen alalu askan wi ak askan wi, sonn nañ. Bàyyi leen alalu askan wi ak askan wi. Léegi nag da nga ko xeeb ba dem jëlalu alalu askan wi, naan da nga koy jënd ji ay arme di ko fayee ay nit pour ñuy dal ci kaw askan wi. Yow ma yaakaaroon da ngay xaar réew, beneen réew ñëw di dal ci kaw Sénégal, nga génnee sa doole. Defoo loolu, da ngay dem wuti ay arme pour lan? Pour faat sa askan. Pour lan? Pour toog seen kaw ba ilaa yow mi diini. Te loolu du am. Macky, yeewu nañ, wutil yeneen pexe. Tey la ñu gën a am détermination. Billahi Macky, tey la ñu gën a am détermination si combat bi ñuy combat nii. Barke alxuraan, na leer, na leer sa nopp. Tey la ñu gën a taxaw. Te balaa nga koy weddi, jéemal nga écarter Ousmane Sonko si candidat yi. Barke alxuraanu karim, daa gis loo mës a gis ci këru àdduna. Billahi golo du bay baabun dunde. Barke alxuraanu karim, bis boo jéemee teggi Ousmane Sonko, mani demal nga def say complot, tëggal ba doyal. Bis boo nu jéemee imposer Karim Wade wala nga ñuy jéemee imposer Khalifa Sall, ñoo xam nañ bokk, ñoo xam. Mais bis boo ñu bëggee imposer gars yi xañ nu Ousmane Sonko, bis boobaa daa xam ne Yàlla julli la santaane. Barke alxuraanu karim, bis boobaa nga xam ni Macky Sall moomoo Sénégal. Wallahi lazim. Moo tax patriote yi, fépp fu waay nekk, lu nu waxtaan waxtaan, lu nu mën a kaf kaf kaf, lu nu mën a ree ree ree, ak lu ñu mën a nekk ci leneen nekk ci leneen, fépp fu ñu mën di toll, nanu taxaw préparé wu au combat, nanu préparé wu au combat comme ni ma leen koy wax. Barke alxuraanu karim, un jour viendra, daal leen wan ñun ñooy ñan. Demande sociale la, parce que élection yi fi jaar wane na ko, élection yi fi jaar wane na ko. Ay remplaçant ñoo gagné, ay remplaçant ñoo xam ni kenn foogul woon ni daanu gagné. Lan moo ko waral? Xam nga ko, duma la ko tojal. Ñii nga xamante ni tey ñoom la ñuy invité ay France 24, ñooy wor di trahir. Xam na lan moo tax, ban kàmba lañ nekkoon, kan moo leen fa génnee, xam nañ ko. Duñ toj yax bi, xam nañu ko. Toogoon nañu Dakar, ñu ni diw, incha Allahu taala, yow yaay nekk candidat. Waaw, ku mën loolu mën beneen, ku mën loolu mën beneen, ku mën a jàppale nit ba mu nekk candidat maire de Dakar, ba gagné ko, ba nekk fa maire. Waaye mën nga xeexal sa bopp balaa ngay xeexal keneen kay, mën nga défendre sa bopp. Kon kay ñun xam nga ne ñun buñ la waxee ñun mënal nañ suñu bopp, bu ko weddi. Xam nga loolu. Billahi wallahi wa tallahi, barka alquranul karim, détermination totale ferme moo fi ne. Billahi wallahi wa tallahi, muy ci biir réew mi, muy ci bitim réew, barka alquranul karim, duñ la bàyyi benn yoon. Tëjul si néeg nag di nax sa bopp, tëju leen seen néeg yu climatisé yooyu di nax seen bopp, di teg seen plan. Sénégal passé na fu ñuy nekk di pousse ay pion mel na kuy jëm yee ngeen di ko calculer si ay néeg. Non, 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 Sénégal yor ko kenn du ko calculer si ay néeg. Yor seen ay big ak feuille di bëgg diriger ay 17 millions habitants, ngeen yor seen big ak seen feuille nekk seen biir néeg di ñu calculer quoi, mel na ko yore ay robot yu ndaw di ñu PlayStation. Yéen xanaa da ngeen feebar. Askan wi raw nañ leen, préparé leen. Billahi, fépp fu sénégalais nekk, on est prêt. Ñun pare nañ, pare nañ, ragaluñu dee ndayam, ragaluñu dara. Billahi, candidat Ousmane Sonko par force, par force, force, incha Allahu taala, par force. Du yow yaa koy tee nekk candidat, du ñi nga àndal ñoo koy tee nekk candidat, du da ngeen di toog seen ay juge ak seen ay procureur yu ma xamul ngeen xañ ko candidat. Non, mënul nekk. Billahi, ndagam yow mi nga xam ne tekkiwoo ci réew mi dara, defoo lu dul rey. Macky, yow da nga doon rey rek ñi la doon, te teewul am nga ñu la jooy ba nga nee demoo. Pourtant ñoom ñoo la gën a xam ne yow criminel nga, mais ñu ngi la doon jooy naan Macky la ñu bëgg, Macky la ñu bëgg, duur rek, fen rek. Waaw, pourtant dañ leen bàyyi ak seeni jooy. Sàkkantuma nag koo xamante ni dafa liggéey impôt domaine 15 ans, nga bëgg nu ko xañ. Kon ñun lu ñu war a def? Xanaa xaru, xanaa dañoo war a rey suñu bopp. Léegi nag il est ko ñuy rey suñu bopp, dañ lay jaay suñu bakkan, loolu du am. Pour muy leer, xanaa dégg nga boobu wolof.
Ndagam raykatu nit bu mel na yow, yow yàlla jooyal pale, yaa ni da ngay dem, dootoo bokk, gars yi di la jooyal te criminel nga, ñu lay jooyal. Sakkantuma nag ki nga xamante ni dafa liggéeyal impôt domaine 15 ans, dugal ci alalu réew mi, koo xamante ni dafa fekk askanu lëmm ñu leen di nelawal, mu yee leen ñoom ñëpp ba ñu yeewu. Yow nga bëgg ñu ko xañ, nga yaakaar duñu jaral ñun duñu jooy, maamu jooy la ñuy def.